Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokk Imam Moctar Ndiaye moo dellu si leen lay biir ci waxtaan yi muy am ak yéen saa su nekk. Incha Allah sunu tomb waxtaan tey dañ koy aj ci wàllu koor, muy shahru Ramadan, di weeru koor, di weer woo xam ni ci la sunu borom subhanahu wa taala wàccee téere bu tedd bii di alquranul karim, di weer woo xam ne tamit mën nañu wax ni mooy sangu weer yépp, ndax lépp lu Yàlla bind rek amal na ko sang. Boo xoolee bis yépp, ajjuma la jël def ko muy sangu bis yi, waaye boo gisee weer yépp tamit weeru koor la jël teg ko muy sangu weer yi. Guddi yépp tamit guddi laylatul qadri la jël def ko muy sangu guddi yépp. Muy weer woo xam ni macha Allah barkeel na lool, weer woo xam ni lépp loo xam ne doomu aadama bi jëf na ko ci jëf ju baax, sunu borom subhanahu wa taala day jël jëf jooju ful ko, mooy daf koy double fay ko. Bépp sarax boo xam ne def nga ko ci biir weeru koor du nuroo ak sarax boo xam ne def nga ko bu dul koor. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni afdalu sadaqatin sadaqatun fi ramadan. Sarax si gën bi nit ki di saraxe mooy sarax bi mu def ci biir weeru koor te Yàlla tax. Moo tax weer la woo xam ni weeru jara profito la, occasion la nag ci doomu aadama yépp, mbindeef yépp, ku ci nekk góorgóorlu. Loo doon jaamu Yàlla nga gën ko yokk, loo doon def ci lu baax nga gën ko yokk pour wut tuyaaba. Ndax képp koo xam ne weeru koor raw na la te defoo ci lu lay dugal aljanna, kooku perte nga. Muy weer woo xam ne nag wax dëgg Yàlla mooy weeru alquran, ndax Yàlla moo ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Mu ni weeru koor mooy weer wi nga xam ne ci la wàcc téere bii di alquranul karim. Kon nag dafa nekk weer woo xam ne kon ku ci nekk na góorgóorlu, préparé ko, waajal ko, téye boppam, sàmm boppam, sàmm ay cëram, fegu. Bu ko defee lépp loo xam ne digg nañ ko ci ay yiw ci biir weer wi nga mën ko am, waaye itam fexe itam gën a jege sa borom subhanahu wa taala. Weeru koor mbokk yi di weer woo xam ne tam bu jar profito la, nu fexe defaraat sunu jikko, tàggataat sunu bopp ci lépp loo xam ne lu yëwanal la, lépp loo xam ne lu baax la. Jaamu Yàlla biñ ci def nag ci biir weeru koor bi ëpp solo mooy wooral Yàlla subhanahu wa taala, muy koor. Kon koor mooy jaamu Yàlla bi gën a rëy boo xam ne daan ko def ci biir weeru koor. Moo tax ñuy wax weeru koor, shahru ramadan. Koor googu nag nuy woor, na ku nekk jàpp ni loolu farata la, farata la goo xam ne Yàlla moo ko gàll ci loosu jaam bu nekk. Bépp jaam boo xam ne amuloo ngant, dara jotu la, farata la ci yow nga woor ko. Yàlla ci alquran gis nga mu ne yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Dama farataal ci yéen koor comme ni ma ko farataale woon ci xeet yi nga xam ne ñu leen fi jiitu woon. Te ñen lay waxal ci aaya bi? Ñi gëm Yàlla, ñi am pas-pas bu baax. Yaa ayuha alladina amanu, yéen jullit ñi, yéen ñi am pas-pas bu baax, yéen ñi gëm Yàlla te wóolu ko, na ngeen xam ne dama farataal ci yéen koor comme ni ma ko farataale woon ci xeet yi leen fi jiitu woon. Nga gis ni kon koor farata la gu Yàlla farataal. Moo tax nag nu war ràññee liy farata ak lu dul farata. Li Yàlla farataal ci ñun, képp ku ko deful rek bakkaar la bu mag sax. Moo tax mbokk yi, bëccëgu weeru koor, bépp mu kàllaf moo xam ne yaa ngi ciy lekk wala dog sa koor, kooku yaa ngi ci danger bu rëy a rëy. Ba tax na kon nanu xam ne weeru koor weer wu jar waajal la, weer la woo xam ne obligation la ci ñëpp ñu woor ko, lu dul koo xam ne nga am ngant. Te ngant yi incha Allah daan ci dikk. Te nanu xam ni koor mbokk yi, comme ñu bëri nuñ ko jàppe, koor dafa nekk jaamu Yàlla boo xam ne nañ ko mën a firee mooy nit ki fegu, téye boppam. Asawmu, bu nu nee asawmu muy koor, mooy nga téye sa bopp, sàmm sa bopp, doo lekk, doo naan. Waaye yamul foofu rek de.
Doo joteeg sa soxna bëccëgu weeru koor, waaye tamit lépp loo xam ne jëf ju suufe la, jëf ju safaanoo la ci wàllu jikko tam, danga ko war moytu. Lu mel ne jëw, rambaaj, waxtu dul dëgg, yooyu yépp ki woor daf ko war moytu. Kon bu nu jàpp ni koor mooy bañ a lekk bañ a naan rek, loolu erreur la. Te ñu ci bëri ndeysaan dañuy xiifal seen bopp rek. Boo leen gisee bëccëg bi yépp du ñu lekk du ñu naan, waaye ca gannaaw ga noo ngay def jikko yoo xam ne wax dëgg Yàlla dog na seen koor. Te mooy woor ba ngoon di jëw, toog ci grand place yi, lu sa yoon nekkul nga dugg ci, nekk ci mbiru jàmbur, loolu dafay yàq koor. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ba ni man lam yadaa qawla zuuri wal amalu bi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamuhu wa sharaabu. Mu ni képp koo xam ne bàyyi woo waxu caaxaan, waxu mbóosóor, mooy yendu ba ngoon di jëw, di fen, nekk ci deru jàmbur yi, neen kooku de Yàlla amul benn soxla ci sa ñàkk lekk ak sa ñàkk naan. Kooku da ngay xiifal sa bopp rek. Te loolu nag mu kàllaf war na ko moytu. Koor nag bari na ay ngëneel, te bokk na ci ay ngëneelam, koor dafay dox suñu diggante ak safara. Képp koo xam ne bëgg nga mucc ëllëg ci safara, na ngay taqoo ak koor. As-siyaamu junnatun min an-naar ka junnati ahadikum min al-qidaal. Kon koor bokk na ci jaamu Yàlla yi nga xam day fegal jaam bi safara. Bokk na ci jaamu Yàlla yi nga xam tam dafay gën a sellal ruuxam, setal ruuxam, di ko jëmale fii sunu borom subhanahu wa taala gërëm, di def ci moom jikko ji nga xam ne mooy muñ. Waaye itam bokk na ci ngëneel yi nga xam ne koor am na ko mu am solo lool, mooy koor daf nuy dimbale may nu wér-gu-yaram. Te defe naan loolu médecine ñëpp xam nañ ko. Te képp ku bëgg am wér-gu-yaram rek na ngay takkoo koor, ndax tey sunu feebar yu bëri li ko waral mooy lekk gu bëri. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni boo ngeen bëggee am wér-gu-yaram rek na ngeen takkoo ak koor. Suumu tasixu, woor leen pour ngeen mën am wér-gu-yaram. Kon nag nañu góorgóorlu waajal weer wi, préparé ko. Képp koo xam ne amul ngant na nga ko waajal. Fa man shahida minkum shahra falyasumhu. Képp koo xam ne fekke nga weeru koor te amuloo benn ngant, na nga ko woor ngir Yàlla tax. Incha allah yal na Yàlla may dégg ak topp. Bu ko defee jataay yii di ñëw incha allah nu xuus ci yeneen fànn yoo xam ne luy itteel doomu aadama yi ci seen wàllu koor. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.